Jërëjëf Alxaaji Abdullahi Lam, dégg naa lool ci ki ñuy waxtaane tey, ndax cofeel gu ma am ci moom, sopp gu ma ko sopp. Turam a ngi daagu ci sama njaboot, dama koo bëgg, muy maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Kilifa pour waxtaane ko, mag ñi dañoo wax ni faaw nga waxtaane ñeent ba ci juróomi jiim. Jenn jiim ji mooy juddoom pour nu xam ko. Beneen jiim bi mooy jàngam. Beneen jiim bi mooy jëfam. Beneen jiim ji mooy jaamu yàllaam, faaw nu waxtaane ko. Jeneen jiim ji mooy ay jëfam. Kon di nga wax jëfam, wax jikkoom, wax juddoom, wax jàngam, wax jaamu yàllaam. Nga njëkk maa laaj nag juddu maam Cheikh Ibrahima Fall, juddu bu rëy, juddu boo xam ni géej ak doroobe ñoo ko séq. Mag ñi tey la ndaw ñi xamatul démb meen mi nga nàmp, waaye démb mag ñi dañuy natt sa meen mi nga nàmp, nu xam ne yow gor nga, doo wor, doo dellu ginnaaw, doo njublang, doo wax loo gëmut, doo tappale. Yooyu dañ ko daan xam ci juddu ak ween mi nga nàmp. Mag ñi daan nañu wax diw dafa nàmp ci meenu seey, wala daa nàmp ci barget, wala daa nàmp ci doroobe, wala ci jaafuñ, wala ci géej, wala dafa nàmp ci jax réew. Ay tur yu bari la, ay néeg la woon, ci meen lañ koy nàmp. Ki nga dem tey nag day géej ak doroobe. Yàlla dogal Alaaji Abdoulaye Mbaye Pee wax na la ko léegi. Damel Kayoor, xam ngeen ni Faal la woon, ñoom ñoo ko daan moom. Lat Joor sama maam la, man miy wax, li ko ci boole ndayam la, Gone Latiir, waaye ñoom paaleen gi ñoo ko moomoon. Kon maam Cheikh Ibrahima Fall bu toogoon ci biir kër baayam wut li ñépp doon tiitaroo di néeg bu rëy ak nguur, buur lay doon. Waaye Yàlla képp a ko ñor, mu wan ginnaaw askan wu rëy woowu. Wee juróom bu góor Mouhamadou Roqaya Fall la tudd. Mouhamadou Roqaya Fall, Roqaya Njaaye ko jur. Mu nga fekk baax fu ñuy wax wàqi. Baayam Mouhamadou Roqaya Fall fekk baax Jabi, Jabi Fall. Ndaayam soxna Zeynabu Njaay fekk baax fu ñuy wax Njare Njaay. Njare Njare yi Ibnu Darda, Abo Darda yi mooy seen maam. Abo Darda yi saaba bu mag la, ci la ñu sëtu. Maam Cheikh Ibrahima Fall mooy mbokk Sëriñ Daaru Asan Njaay. Dinañ ci dem ci kanam sax, jëlante nañ ci njaboot ba jaxasoowaat, ndax danoo bokk njare njare. Njare nag démb di askan woo xam ni ñépp a leen bàyyi woon xel ci man alquran, bàyyi leen xel ci juddu bu rëy, bàyyi leen xel ci seen jikko yu rafet. Foofa la ndeyam fekk baax. Maam Cheikh Ibra Fall feeñ kon ci diggante sunu maam Sëriñ Mouhamadou Rokhaya Fall ak sunu maam maam Zeynabu Njaay. Mu ngi gane àdduna atu 1855 ci li gën a not. Mook Seydil Xaaji Malick ñoo bokk menn at mun a gane àdduna. Tofa lañu ci Sëriñ Tuubaa, sëñ bi mage leen 2 at wala 3. Kon 1855 jàpp 6 ci la maam Cheikh Ibra Fall feeñ ci Touré Atoumane Fall, ci diggante ñaari néeg yi ma la wax. Yàlla dogal néegu nijaayam ñoo ko jàngal. Ay boroom xam-xam yu mag lan woon, ñu man alquran. Mu jànge ci néegu nijaayam alquran ba wattu ko, mokkal ko mokkal gu rafet. Damaa bëgg tey mu leer ni kuy làmbatu doo mën a xam ni Sëriñ Tuubaa yor njariñal jaam ñi. Kuy làmbatu xamut loolu. Kuy làmbatu doo wax ni garab bu la sutul du la mën a may ker. Sëñ Bàmba rek ma sut moo may ker. Ku jàngul mënoo comporté woog ni nga comporté woo Sëñ Tuubaa ba nekk Baabul Muridiina. Kon daa jàng alxuraan ba wattu ko, ba tafsir ko, ba am ñum ko tafsiral, firil leen alxuraan. Jàng majaalis xam-xam ba téere yi ñu daan naaw lëwal ba saani mu jàng ko. Nekk nag ci wër Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Jug nag ni garab su la sutul du la mën a may ker, maa ngi seeti yaakaari jàmm ñi. Seet googu nag wax yi bari na ci lool.
Xam ngeen maam Cheikh Ibra Fall dafa teel a ñàkk wéy juróom bu góor, sëñ Mouhamadou Rokhaya Fall bi ma la wax léegi, dafa teel a wàcc, mooy di taawam. Sëñ Saaliwu Fall borom Daarul Xafuur a topp ci moom. Ñoom ñaar ñu bokk ndey ak baay. Bi seen baay wàccee liggéey, seen wéyjur wu jigéen soxna maam Zeynabu Njaay ñu jox ko góor gu baax ca Belel Jóob, tudd sëñ Isaa Alima Jóob, moo ko denc. Am ci doom ju jigéen ju baax, soxna Jee Astu Jóob la tudd, rakki maam Cheikh Ibra Fall la ak sëñ Saaliwu Fall borom Daarul Xafuur ñoo bokk jenn ween. Seen rakk jooju mata dem kër, ñu may ko sëñ Daaru Asan Njaay mi ma tudd léegi. Mooy juróom benneel bi taalibe Sëriñ Tuubaa bi yoonu murit juddoo ci Mbàkke Kajoor ci weeru koor, bisu aljuma ni tey, tolloog 27. Ki njëkk a jébbulooy sëñ Adama Gueye, ci aljuma ji la jaayanteeg sëñ Tuuba. Ba mu jógee, ka ca topp mooy sëñ Ibrahima Sarr Njaañ, ka ca topp mooy sëñ Masamba Diop Saam. Ñett ñee jébbalu ci aljuma ji. Sëñ Bamba xëy ci gaaw bi di samedi, sëriñ Ndaam Abdourahman loo topp ca. Li tax ñett ñi njëkk koo jaayante, daa demoon yónnee nu sëñ Tuubaa ca Mbaakol. Bi mu ñëwee mooy ñeenteel bi taalibe. Këleen juróomeel mooy sëriñ Mouhamadou Gay Jamooy. Këleen juróom benneel mooy sëñ Daaru Asan Njaay mi ma tudd. Ña ca de topp door caa topp sëñ Ahmadou Faa Jama Ñang boroom kër Ñang, jaar ci sëriñ Ahmadou Ndumbe Xabbaan, jaar ci sëriñ Mbàkke Buso, sëñ Mor Njaay Tàggaar. Noonu la yoon wi dolli ko ba tey fi mu toll, mu toll fi. Kon sëñ Daaru Asan moomu di juróom benneel bi taalibe sëriñ Tuubaa bi yoon wi taxawee, moo denc soxna Jee Astu Jóob, rakki maam Cheikh Ibra Fall. Ca la am njaboot goo xam ni maam Ousmane Ndiaye ca la bokk, sëñ Moodu Astu Ndiaye ca la bokk, soxna Buso Ndiaye ca la bokk. Soxna Buso Ndiaye ñu jox ko sëñ Balla Coro, rakki sëriñ Tuubaa. Sëñ Balla Coro ak sëñ Cheikh Coro ma ca Ndara bokk lépp. Soxna Coro maa Roosa Jóob moo leen jur, sama mbokk lañ ca Lat Joor, moo leen jur, rakk sëñ Tuubaa la. Sëñ Balla Coro denc ko, am ci sëñ Abdou Mbàkke Mbar ak sëñ Mbay Mbàkke jaaxal. Kon maam Cheikh Ibra Fall mbokkum Sénégal. Yàlla dogal bi mu tollee ci jàng, mu jàng fi doomi soxna yi jànge ba peeg téere yi, daal di wax ni nag damaa bëgg a dem ci pratique, damaa bëgg a seeti ki Yàlla jox mu war a dimbali jaam ñépp, wuutu yenant bi alayhi salaatu wasalaam, ndax ku dul ku àgg ci Yàlla man ma caa àggale du ma la topp. Ca la génne nag di ko wër. Wër gi nag bari nay wax lool, am na ci ñoo xam sax ay xuraafaat lañ ciy wax te demeewul noonu. Yéeg ci garab daanoog ray jaan ak yooyu yépp demeewul noonu. Maam Cheikh Ibra Fall ku civilisé la, ku am xam-xam la, ku rëy judd la, ku amum jàng la, ku bëri ngor la. Kooku du def yu doye yooyu, déedéet. Dafa jug di wëri sëñ Tuubaa, sunu borom tegtal ko ko. Boo demee ci sëñ Musaa Ka mi nga xam ni source la ci yoon wi, encyclopédie la, nit soxlaa gëstu bind na ci moom. Sëñ Musaa Ka moo waxal boppam ni ko maam Cheikh Ibra Fall nettalee jébbalu gi. Dani mas nay xibaar ak jébbaloom, bay wax ni Yàlla mi ko moom moo ko ni Bàmba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe. Loolu leer na. Mas nay xibaar ak jébbaloom, bay wax ni Yàlla mi ko moom moo ko ni Bàmba moo la moom. Ñaari moom mën naa ma Yàlla moom ñëpp, mais moo ko tegtal sëñ Tuubaa ni ko kii laa la féetaleel, moo la moom, raasi ko jox ko say pexe. Tegtal ko yoon wi ab muriit di aw baraw pexe mariit, ba am ngërëm bari muriit te dootu ree di tex texi. Mu daldi dem tay ba Dakar ngir dégg Bàmba di fa xaar. Seet na sëriñ tay ba Dakar cim njàng lay xamee pexe. Mu tëdd guddi listaxaar, bët set mu xëy ba tisbaar. Sëriñ Maxtaar Ture fa jaar, leeram nga wan ko luy pexe. Maxtaar Ture nga yori cuur, yenu ko jëm Mbàkke Kajoor. Sëriñ ba yónni ko ca buur Seex Ibra topp cay fexe. Mu gis fa Seex Aadama Géy, sànni mbiram daldi ca ngoy. Mu wan ko Bàmba mbër mu rëy, sëriñ ba nan ko foo fëxe. Mu wax ko tegtal ya fa moom, sëriñ ba wan ko la fa moom, mu xam ni gis na ka ko moom, mu daldi fopp mbiram joxe. Ma wax la bis ba ndax mu wóor, 20 fan ci weeru koor, bisub dibéer la mbir ma wóor. Faal njaga yaaram yaa rëyi pexe. Yoon waa ngi nii. Bi muy dem, wax nañ ni rakkam sëñ Saaliwu Faal borom Daarul Xafuur moo ko njëkk a signalé. Ku rëy wilaaya la sëñ Saaliwu Faal, ku bari baatin la, ku am gis-gis la, ku daan faj ay jinne la. Jinne daa nañ feebar dem mu leen di faj. Sëñ Saaliwu Faal ca Daarul Xafuur mbërum Yàlla la, mook Seex Ibra bokk ndey ak baay, moo topp ci maam Seex Ibra Faal. Bi mu ko desee juróom-ñaari at, juróom-ñaari weer bokk ci àdduna, moom sëñ Saaliwu Faal soonu na ci Daarul Xafuur nii, taalibe yi wër ko. Amoon na nagam wu ndaw sëll wu ñuy woowee saa daaru.
Nag wi daa ñëw njañ, daa di dañ suuf si juróom-ñaari dañ. Mag ñi di ko bëgg a jàpp bañ mu àgg ci kaw maam Saliou Fall. Mu ne ah doom, bàyyi leen ko, juróom-ñaari dañ yi mu dañ mu ngi may xamal ni juróom-ñaari weer ma dese ci àdduna ma dem àjjan. Koo koy rakki maam Cheikh Rafal, ñoo bokk lépp. Bi Sëriñ Tuubaa ñibbisee ci tukki bi 1902 la sëñ Bamba ñëw, 11 novembre. Bi bato bi costé waxtu 10 heures ci bëccëg, mag ñi di séentu sëñ Tuubaa ndax dina ñëwam ñëwul, ndax tubaab ku mu yóbbu génne la say mbokk 7 ans, est-ce que wóor na sëñ Tuubaa ñëw na? Toog dañu ba 16 heures, benn tubaab wàcce benn échelle, daal di taxaw ni kan mooy Seex Sidi Anta Mbàkke borom Gaawaan ak Daaru Salaam? Mu ni maa ngi. Mu ni ko sëñ Bamba nee na nga ñëw wuyu ko. Ñu seer xoole daal ni sëñ Bamba ñëw na. Daan Seex Anta fekk sëñ Tuubaa ci bato bi. Nee na bi ma waaxoo ci bato bi, dugg ci kees gi, fekk sëñ Tuubaa mu sol mbaxanem curu cara, féete penk, gàddu fulkul masoon ak kaamilu alxuraan, def mbaxanem curu cara, kawar gaa ngi jëxam ci yaram bi nuru sëñ Abdou Lahad. Jëmm la joo xam tuñ ji dafa jib di nuru sëñ Modou Moustapha ak sëñ Mourtala. Suy wax baat bi daa baat di nuru sëñ Fàllu Mbàkke borom di ndeeg saam. Dënn bi day riir ngir baatin di nuru sëñ Saaliwu borom ndooka. Ñuulaay bu rafet di nuru sëñ son yi boog sëñ Abdoulaye borom dër bi. Bari lool baatin di nuru Seex Muhammadu Lamin Baara. Rafet lool di nuru sëñ Basiiru. Tuuti lool te jeex ci borom di nuru sëñ Abdul Xaadir borom Baxdaad.
Dëgg dëgg.
Nee na kooka laa fekk ci bato bi.
Dëgg it.
Nuru lool sëñ Ibrahima Mbàkke ak wilaaya ji. Nee na mu toog féete penk bi. Maam Cheikh Anta Raam jox ko loxo, mu ne ko seex, seex, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko namoon naa leen. Seex, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko rusuma sama taalibe jaar ci sama mboor xool fi ma jaaroon, du ngeen ci fekk lu rusloo sama taalibe. Seex Anta, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko juróom-ñaari at yi ma def ci géej gi mësumaa julli lu dul ci bopp waxtu lay jullee, njàpp mu tooy laa ko jullilee. Seex, mësumaa saalit sama digganteeg sama borom wala sama digganteeg sama morom. Seex, mu ne ko Mbàkke, mu ni ko war naa tubaab bi ci géej gi loo xam ni ba àddunay tukki duñ ko nettali. Seex, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko waat naa, wàcce naa, wàccaaleel képp ku ma yaakaar tey ëllëg jënu jëm. 1902 la loolu xew. Waaye bi bato bi costé, li ci am solo mooy mag ñi dañ doon wax ndax sëñ bi ñëw naam ñëwul. Sëriñ Saaliwu Faal borom Daaru Xafoor moo ni bërëb bi mi di jot ni sëñ Bàmba ñëw na. Ñu ne ko foo ko teg? Mu ni kenn ëpp ma wilaaya, wilaaya ju toll ni ëpp ma ko ba sama tànk di laxasu ci suufu Dakar yi. Te ci suba ak léegi fu ma tegee sama tànk bi muy laxasu. Ma xam ne kon sëñ Bamba yaakaari jaam ñi moo mën a nekk ci biir bato bi di laxas sama tànk, moo ma ëppee noonu wilaaya. Sëñ Bamba ñëw na. Kooka la maam Cheikh Rafal neel ñuy bay lu mel ni ñaxu sal guuf. Mu ni maam Cheikh Rafal, ñaxu sal guuf bi mu ngi may yëgal ni sa sang bi day ñëw na bay woote. Maam Cheikh Rafal wër.